Ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës bokk na ci màggal gi ak dawalkat yi sàkku ci seeni naataango ñu fas yéene ànd akuk dal ci li nga xamante ne si moom mooy dem bi ak dikk bi. Di ngeen dégg ci biir xabaar yi kenn ci ñoom nekkoon sunu gan tey ji ci suba ci diwaanu Thiès kaay. Itam ña fay dawal la nu bëgg mooy ren ji benn accident bañ a am. Service régional des transports routiers bu Thiès ma ngay amal nag ab campagne ngir waxtaan ak ay dawalkat yi. Leneen lu ñu fas yéene faram fàccee muy lu jëm ci wàllum kujje gi ak seeni coalition ànd nañ ñëw fii ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Délégation bi ki ko jiite di Mamadou Diop Decroix gise nañu ak xalif général bi, waaye itam porte parole am. Xam ngeen ne tey ji itam amal nañu am ndaje mu am solo moo xam ne daal ab forum international la foofee ca Daaru Marnaan, daal di tànn nag thème bu am solo, le rythme malikite ak itam taxawaayam ci doxalin wi ci réew mi. Daañu ànd ci biir xabaar yi ak sunu gan muy sociologue Mame Thierno Lo lay wuyoo, bokk ci comité scientifique bu màggal gi, dina gën a yaatal ci loolee. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës. Jaajëfalaat leen bu baax a baax seen ànd ak seen kóolute, di amati mbégte di leen dégtal xibaar yi fii ci Touba Mbacké. Nanu koy dooree ak nanu ko junjee muy màggal ak Touba, dawalkat yi seeni naataango di sàkku ca ñoom ñu ànd ak dal ba noppi itam nee ñu code de la route mu bëggee nanu ko amalee. Loolu nag ki jiite regroupement dawalkat yi nekk fii ci diwaanu Ndiaré moo ko xamle, Serigne Sall, ne itam lu jëm ci ñàkk sa bopp ñàkk ña ngay jëflanteel, mi ngi woo dawalkat yi ñu gën cee góorgóorlu. Ñu teewlu ko kaddu yi ki ko taataan di Fatou Kiné Dem ànd ci ak Mbaye Diouf.
Jël nañu matukaay ci sensibiliser chauffeurs yi, waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ci wàllu code de la route ngir màggal gi ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, ba lépp loo xam dafa tegu ci yoon rek fii ba kër ñu des rek accident yi nga xam moo ji tiital nit ñi, Yàlla dimbali ñu ba dara du ci am, ba benn mortel du ci am. Nawet boobu mu tombe nag, bu fekkente tëli 100 la, 50 yi ñoo normal fi noonu, mais yeneen 50 yi si des yëpp, yenn yi am nañ ay pax, yenn yi ndox baare na ko. Boobaa nag sama mbokki chauffeur si, li ma leen di digal mooy ñu góorgóorlu di moytu yoon yooyu am ndox. Dañuy wax ni bu fekkee sax paas da nga koy yokkit, na nga ci yokk li nga xam mooy aller retour bi, waaye waroo ko mën a romb. Su demee sax dem nga ba mën ba mu leer na sax da ngay yëpp dëppaat, waroo ko mën a yokk. Mais bu fekkee da ngay dem di ñëw di yoor di ñëw, foofu la ñu wax ni yokk mënu fa am. Foofu nag état bi lu mu ñu mën a dimbalee nam ko daan defee di stationné gasoil retour bi, bu ko defoon bu boobaa yokk bi dañuy mën a assuré nu du am. Mais su fekkente ne ki dem buy dëpp du indi dara, su nee la du ma yokkit da lay nax, ndax ñun ci suñ gare routière dañ koy tere, mais léeg-léeg client bi ci boppam moo lay wax ne la jaral na ma fay.
Màggal bu àndul ak benn accident ci kattanu Yàlla, loolee la ñu yëkkati foofee ci diwaanu Thiès, di bàkk boo xam ne service régional bi jëm yor lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci diwaanu Thiès moo ko tàmbali. Bàkk ba jib na, dugg nañ ci dawalkat yi fa ñu nekk, waxtaan ak ñoom. La ñu bëgg nee ñu mooy ñaax leen, delloo siwaat leen, ñu ànd ak dal ci dem ak dikk foofee ci diwaanu Thiès. Kaay Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Directeur bi yoru wàllu dem beeg dikk bi fii ci diwaanu Thiès di gën a ñaax nag chauffeur si nga xamante ni dañoo fas yéene jël tali yi ngir jubali Touba. Nee na de accident yi bari na lool. Ousmane Ly di ci gën a ñaax chauffeur si ren jii de ñu moytu bu baax accident yi.
Sénégal bëri na ay accident de la circulation pour dem Magal, mais depuis quelque temps avec l'avènement de Ila Touba xaw na wàññeeku tuuti, parce que tout simplement amatuñ ay chocs frontaux, mooy oto yi du ñu jàkkaarloo. Léegi lu ñu gën a sonal ci accident yi mooy excès de vitesse. Mooy da ngay daw vitesse boo xamante ne autorisé wu leen ko, donc su amee obstacle rek jéye day am.
Ñenn ci ay chauffeur, rawatina directeur bi yoru wàllu dem beeg dikk bi fii ci diwaanu Thiès, mi ngi jox ndenkaane chauffeur si ñu daw ndànk moytu accident yi.
Maa ngi ñaax chauffeur yi nañu sàmmonte ak vitesse yu ñu prescrit si yoon bi. Ñu aussi moytu téléphone au volant yi, da ngeen war a def ndànk. Et puis nañu tàpp xol yi, même su fekkee ne yaa ngi daw si tali nga am priorité, nga xamante ne lii soo foncé dina am jëya, mais pourquoi pas nga may ko. Balaa ngay tegu si tali bi da nga war a xool say organe oto. Soo xëyee balaa ngay def dara da ngay xool est-ce que sa frein baax na, est-ce que sa pneumatique baax na, parce que ngay dawal oto mu am Problème frein wala mu am problème pneu wala ngay daw guddi mu am problème lumière, c'est très dangereux pour yow ak c'est très dangereux pour keneen ki.
Fexe nag ba benn accident du am ren ji ci màggal ak Touba, loolu moom mooy yéene chauffeur yi nekk fii ci gare routière bu Thiès, ànd ci ak service régional bu transport terrestre.
Cheikh Anta Diop, bàkk boobee ñu tàmbali, yàlla nañ ci amee ndam lu rëy. Ñu wax itam ci leneen, muy taxawaayu ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mi woote woon bésub tey jii. Bu weesoo bindkat bi mu doonoon, bu weesoo itam jaamu yàlla gi mu daan def, ñu ne gëstukat la woon, borom xam-xam la boo xam ne am na yoon woo xam ne bind na ko te itam teggu nañ ca rek mooy lanu bëgg daanu ko am. Misaal mi itam Touba ak na mu ko bëggee woon, lu bëri fi mu ne nii ñu ngi koy gis tey. Dañ ci ànd ak Fatou Kiné Dem ak Mbaye Diouf, ñu tase ak borom xam-xam bu nekk ci université Maryland Baltimore ci États-Unis, ñëwoon fii ci Touba, turam di Serigne Abdoul Ahad Mbacké.
Bu weesoo nag nitu diine ga mu doonoon Cheikh Ahmadou Bamba, gisoon nañu ne nag ni ab visionnaire dëgg la, waaye tamit koo xam ni ràññee woon nañu ko lool ci wàllu gëstu.
Ñoom ñu ne la kii mérité na quand même ñu dem fekk ko fi mu nekk ba xam li mu def naka la ko defee. Mooy vision boobu nga xam ne mooy au-delà des xasida. Bu dee ñun murid yi, ñun taalibe murid yi nga xam ne dañu ci judduwaale, ñun ci xasida yi la ñu yem. Mais ñi nga xam ne duñu ay murid, duñu ay sax ay jullit, ñooñu dañu jël Sëñ Touba comme référence.
Na mu daa gisee nag, demoon na sax ba sonal tubaab yi, ndax tubaab yi nga xamante ne nii ñoom bu ñu nee xeex, guerre, ngànnaay la ñuy xalaat, waaye moom nag bopp ba la daa jëfandikoo. Loolee yépp nag moo ko may ndam lii mu am tey. Ci ndam yooyee nag bokk na ci dëkk bu sell bii di Touba.
Boo xoolee dëkk bi, am na loo xam ne mën ko fàtte. Bu dee sama classe yi nga xam ne ay daanukat lañu, toujours dañuy wax ne dëkk bi lépp ñaan la. Mais boo amee tuuti taxaw seetlu, di nga gis ne dëkk bi day mel ne sax philosophie bi ak idéologie bi la ëpp lu mu moo ëpp, moo gën a dëgëral dëkk bi aussi, mooy gën a wane Serigne Touba. Donc boo gisee, boo duggee si dëkk bi, da nga xam ne dëkk bi ki lii ko ki ko créé, alors que benn nit la woon, benn individu la woon. Kooku da nga naan kii kon mbiram xam gi ñu ko war a xam des na.
La mu daa def yépp nag, defu ko woon rekk ngir askanam. Mënees naa jàpp ni àdduna wërngal këpp moo ko taxoon di liggéey, moom Cheikh Ahmadou Bamba.
Am nañ koo xam ne ci Afrique, am koo xam ne ci Touba, am koo xam ne ci humanité. Sëñ humanité moo soxla sëñ Touba, humanité moo soxla sëñ Touba, humanité moo soxla jàngale sëñ Touba. Donc sëñ Touba dafa dépassé niveau local. Sëñ Touba nekkatul sëñ Touba local, Sëriñ Touba wu région de Diourbel, Sëriñ Touba wu Sénégal, Sëriñ Touba wu Afrique de l'Ouest, mais Sëriñ Touba wu humanité moom mooy moom sëñ Touba. Et que moom cause yi mu doon défendre aussi tamit, humanité moo taxoon mu koy défendre.
Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag, li muy naqarlu jamono ji rek mooy yenn ci mbindi Serigne Touba yi nga xamante ne nii dañu koy soppi, te li koy indi nag mooy dañu koy bëgg di waxee ci yeneen i kàllaama. Ci kaw kàllaama yooyu nag ñu di koy soppee, dina dem sax ba wax ja mujj soppi ku doon yeneen te nekkul li ñu ci sopp dëgg.
Ñu jaajëfal ko bu baax Fatou Kiné Dem. Wax itam ci leneen, muy way politique yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci dëkk bi. Bokk na ca ñañ ca seetlu ñu fara ci kujje gi, muy ay coalition yu ci mel ni PDS, Bokk Gis-Gis, AJ/PADS, CRD ak Jotna. Tey ji ñëw nañ ci dëkk bu sell bi. Ki leen dalal di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Bañ ca jugee itam, porte parole bi di Serigne Bassirou Abdou Khadre dalal na leen. Ki wax ci seen tur Mamadou Diop Decroix la. Kaddu yi Mame Biram Diouf moo ko taataan ngir yéen.
Siyaare si Serigne Mountakha, xalif général des mourides, ci màggal gi, sàkku si ñaan ci Sénégal, ñaanal ko moom it Yàlla fekk fanam, may ko wér ak tal, ba liggéey yu bare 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 yi mu sumb ci yoon wi ak ci diine ji ak ci doomu aadama yi, Yàlla may ko mu yeggale ko. Réew mi ci boppam moo soxla assainissement, réew mi ko soxla. Loolu nag du politique bu ndaw de, politique bu mag a mag a mag la. Day laaj vision, day laaj vision, waaw, dafa laaj vision hein.
Daal boo amul vision da ngay toog rek, bu jafe-jafe am nga daal di kur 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 ñab ñabal, mu leneen amaat nga kur kur jag-jagal. Affaire bi du loolu de. Yor réew dafa yombul ah sëñ bi, dafa laaj yu bare bare bare.
Ñu jeexale ak commission communication ak culture bu comité d'organisation. Tey ji ci alxames ji amaloon nañu ab forum bu mag foofee ca Daarul Marnaan, dellusiwaat nag ci thème ba ñu tànn ponk boobee muy rite malikite ak itam taxawaayam ci cohésion sociale. Dañ ci dellusiwaat ki ñu jox kàddu Cheikh Mbacke Niang lay wuyoo, bokk ci daayira bi di Rawdu Rayahin, bokk itam ci comité d'organisation bi. Kàddu yi ki ko taataan di Serigne Saliou Seck, ànd ci ak Mbaye Diouf.
Jamono ji ñu toll, Afrique dafa bari ay yëngu-yëngu, rawatina Afrique sowu jant. Ñu ñëpp gis nañ li xew Mali, gis nañ li xew bu yàggut fii ci Guinée, gis nañ li xew suñu biir réew ci weeru mars wi weesu ci ay yëngu-yëngu. Loolu nag dafay tax suñu warteef gën a feddaliku ci xalaat ak ci dox ay jéego yoo xam ne dafay aar sunu réew ci li xew ci biir ci yenn réewi jullit ñi. Looloo tax comité d'organisation bi ci njiital sëñ Cheikh Bass gis ni ren dañoo war a waxtaane tomb yu mel nii, muy loo xamante ni kilifa yu mag yi, kilifa yi lislaam yu Sénégal ñooñu ko fi bàyyil, lu mel ni ki ngirum imam Malik ak taxawaay ak rôle bi mën a jouer ci jàmmi àdduna bi ak ci jàmmi Sénégal rawatina. Su ko ay borom xam-xam yu mag yi bàyyi ko réewum Maroc, yi bàyyi ko réewum Mauritanie, yi bàyyi ko biir Sénégal ci tariqa yëpp, yaakaar nañ ni suñ ko waxtaanee mën naa jur ay njariñ yu bari. Bokk na ci mooy gën a jegeele xalaat yi, gën a fexe ba amal déggoo diggante julliti Sénégal yi ci seen biir, nga xam ne ay tariqa da ci am ak yeneen yoo xamante ni duñ ay tariqa, ay association islamique lañ. Déggoo bi gën a am, jege gën a am, waaye tamit diggante Sénégal ak yeneen réew yi nga xamante ni rawatina ñoo ko wër ca ñoom ñëpp buñ yu ci bari bokk ngirum imam Malik moo fi nekk.
Mu jaajëfal bu baax Serigne Saliou Seck mi taataan kàddu Cheikh Mbacke Niang, sunu gan ni ma leen ko waxee woon, bokk itam bokkoon ci ndaje mi ñu doon amal tey ji ci alxamis ji, moo ñu koy jaajëfal muy Mame Thierno Lo. Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mu ngi noonu, sociologue nga, bokk itam ci comité scientifique bu Grand Magal bu Touba. Ñu dellu siwaat ci ndaje mi ak ponk bi ngeen taamu muy aju nag ci rite malikite ak son rôle dans la cohésion sociale. Boo ko doon tekki ci wolof di ko tënk, lan la wund?
Jërëjëf Fati, thème bi mooy ne l'islamu Sénégal dafa am nu ñu koy dundee, nu ñu koy pratiquer ak nu ñu ko gëmee. Thème bi foofu la jëmoon. Léegi nag mu dajale nag ay tarixa yu baree bari ak ñu baree bari ñoo xam ne ci loolu lañ tënk. Muy lu ñu tudde rite malikite, loo xam ne dañ ko donne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy benn pàcc ci biir l'islam.
Objectif yi lan la?
En fait, objectif bi, xam nga dañoo toll jamono joo xam ne booloo dañ ko war a woote ak jàmm. Te gis nañ ne rite malikite boobu ñuy doon jàngat tey nekk na loo xam ne day boole ci biir Sénégal, dinañ ci ñëw ci tarixa yi. Waaye tamit boo xoolee ci biir Afrique, pays yu bari dañ ko partagé. Donc ñu gis ne tamit loolu bu ñu ko dee appliqué, nit ñi dinañ tënk tënk boo xam ne dina tax ba yu bare bari, juyoo yu bare bare bari du am. Ak it ay tension ak yu yëpp daal dina ko éviter. Loolu daal mooy intérêt bi.
Muy lu ñu soxla jamono ji.
Moom la ñu soxla.
Moom lañ soxla jamono ji. Tey ndax mën ngaa dellusiwaat ci bëccëg gi, naka la demee woon?
Bëccëg gi ni mu demee mooy invité nañ ci ñoo xam ne Maroc lañ jógee ak Mauritanie. Mais également fii ci Sénégal invité nañ ci tarixa yëpp, muy tarixa yu mag yëpp, Tijaan yi, Laayeen yi, Xaadir yi. Donc ñu partagé suñu expérience ci wàllu rythme malikite, ni ñu koy dundee ak yooyu, ndax ku nekk am na sa particularité. Mais boo xoolee rythme malikite bi ci wàllu li ñu tuddee fiqh, dafa doon un point commun boo xam ne tarix yëpp dañ ko partagé. Donc mu nekk un élément unificateur boo xam ne tey c'est important que mu catalyser ñoom ñëpp. Ak même au-delà du Sénégal également. Mauritanie ak Maroc, ku ne xam na Relation séculaire yi existé entre Maroc ak Sénégal ak Mauritanie ak Sénégal.
Très bien. Ñu jeexalee beneen question muy recommandation. Ku ne xam na ne forum wala ndaje yu mel nii, saa yuñ ci génnee dafa am lu ñuy tënk. Recommandation yi lan la?
Jërëjëf Fati. Recommandation mooy que tey dañu war a gën a xam ñun li ñu boole lan la, pour que ñu gën ko valoriser, gën a xam ne loolu moo ëpp solo li ñu wutee.
C'est ça.
Te buñ ci tëngoo rek, yaakaar naa juyoo du am, xëccoo du am, xuloo du am.
Te am nañ ci yaakaar.
Am nañ ci yaakaar.
Ñu lay jaajëfal bu baax, Mame Thierno Lo. May fàttali nga fàttali ne sociologue nga, bokk itam ci comité scientifique bu Grand Magal. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, bàyyi la nga eggale liggéey ba xam nañ ne jot amul.
Jërëjëf.
Et puis félicitations ci seen forum bu am solo bi ngeen amaloon. Mu doonoon Mame Thierno Lo, nekkoon sunu invité. Moom nag dina ànd ak tuuti Soxna Naata Mbaye ci xibaar yi. Justement, nous recevons Soxna Naata Mbaye qui va nous présenter la grande édition du soir. Depuis qu'on a commencé les éditions, c'est elle que nous voyons tous les soirs à l'antenne avec plaisir. Elle est là, toute ravissante. Bonsoir Nata.
Bonsoir Fatidia, c'est un plaisir d'être là.
Plaisir partagé. Alors, vous êtes prête pour présenter l'édition du soir?
Oui, comme tous les soirs, donner aux téléspectateurs toutes les informations, toute l'actualité relative au Grand Magal de Touba.
C'est un régal de vous suivre, Nata, à l'antenne. Allez, bonne édition.
Merci beaucoup Faty Dieng, que vous aurez le plaisir de retrouver demain matin pour le Yor Yor du Magal de Touba. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue dans la cité religieuse.